What legal infrastructure la ñu am that will prevent a repeat of Jongula, a repeat of Yahya Jammeh, a repeat of anything that is bad in this country? What? What protection do our officers have in the police to deny unlawful orders and they are not sent home? When an ordinary army soldier will say, the bag of rice is expensive, they fire you. How on earth would that same soldier deny unlawful order? It doesn't make sense. So victims and Gambians, war ngeen xam ne these people are using you. Ñu leen a use, that's it. That is why they left it that way. Bu déggee pagam pagam ñu téye keena ngeen noppi. Ñu bàyyi ngeen ne faki faki ba soo déggee ne ñu dem téye keena. They are playing with you to maintain relevance, power. Again, if you now tell the international community that we cannot get Yahya Jammeh back because you see, in fact, his lieutenants were planning a coup, which is actually not true from our intelligence. And we have seen that there are no strikes Sanna for that because we know it was not true. But what was Sanna doing in Casamance? Survival. Daf doon lakka join nit ñi dee lakka fu ja cëriñ, ah? That tells you what is it? What is there for our sergeants in the army, our couples, our private soldiers? And what would they get after saving, laying their life for this country? What do they get? Nothing, absolutely. They have to go to Jah Oil for security. So what the TRRC has done is to reveal the weaknesses and then the gaps. And how do we fix them? Unfortunately, it's a futile experience we have. Useless la. Parce que lan la, you cannot continue to have the same system that created, for example, Sanna MANJANG still there. It means our future is not secured. It means it's not if there is no sense in even laying your life for this country as a soldier, because after you retire, you don't get anything. So what is the point? Those people can easily be manipulated because at the end of the day, there is nothing. Suñ bañee unlawful order sax dañoo ñibbi kër te Gambie yëpp dañoo noppi kenn du wax dara. So Barrow is exploiting that same system. Ñun ñëwuñ fii for party, ñun dañoo wax lu ñu foog ne loolu mooy tega bi lu ñu dégga lu ñu gis. That is the truth. President Barrow moo gën a woo Sanna MANJANG. I can tell you that. Yes, that's the truth.
President Barrow.
It's worse than Sanna MANJANG.
How?
Good.
Kii ñu tuumaal ko rey nit.
Waaw.
Tuumaal ko rey nit ñu bëree bëri nga ne.
Suñu islam mu ne.
Xaaral Laaj la ko.
Waaw. Laajal.
Because yeah, kii ñu tuumaal ko ay rey nit. Ne dafa faat ay bakkan. Ba tax ñu jàpp ko. Bari na victimes yu bari yuy jooy tey. Ki ñàkk kii lañ tuumaal ne kooku moo tax ñu ñàkk ko. So nga ne President Barrow is worse than him.
Yes.
Loolu rëyut, Mr Bojang.
Rëyut parce que man diine bu ma gëm moo ma woon loolu noonu, aada bu ma xam moo ma woon loolu, suma société moo ma woon loolu noonu.
Si naka, si lan?
Waaw, ñu jàng ne in the Quran, persecution is worse than killing. Yàlla moo ko wax, man ma ko laajteel ñu jàng. Maa ngi si télé bi, ñu xam-xam ñu am xam-xam ñu ngi nii. Persecution mooy toroxal doomi aadama. Waxut rey de, mu ne toroxal doomi aadama moo gën a worse rey. Man wax ba loolu de, ñu jàng ñoo wax loolu, man tey ma riidu ko su ne ma ngay fen nañ wax. Léegi nag yow nga am système bu nga xam ne dafa toroxal nit ñi yëpp, système boobu mu ngi foofu, Yàlla jox na la kàttan pour change ko, nga ne doo ko def. Sanna MANJANG was not born bad. Yahya Jammeh was not born bad. The system made them to be what they are. Get me, that is bad. You have the power to change it. You don't change it. That is why Barrow is worse than Sanna MANJANG. And we need to change that. Gambians, we need to speak the truth. Right now, can you tell me that is there any law that explicitly ban or disempowers the president from creating junglers? Do you know that if Barrow wants today, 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 he can create junglers? Because the constitutional legal mechanisms that should bar him totally are not there. Who should have made that happen so that no president can come and even have a side paramilitary group? This was Sanna MANJANG alone. What could Sanna MANJANG do Could or could have done in this country? Sanna lan la mun a def? Man ko ne awma doole sax, su ma tasoon ak Sanna du ma def dara if the system is proper, because affaire bi du doole, affaire bi système la. Léegi moom mu ngi am système bu nga am bu daf ko war a toppatoo. Sanna MANJANG dafa xañ maybe not even up to 50 people la rey. We have 1,900 victims. Kan moo leen nekk di xañ? Président Barrow. Ñu ne ni ñu ngi dee, basic medical treatment mënuñ ko am. You would want to tell me Sanna MANJANG is bad? At another level, yes, maybe a victim tells me that, but President Barrow cannot tell me that, and I am convinced. Because moom am na right pour change system boobu noonu. Nit ñi ñu nga xam ne commission moo leen téye ne li ñu def dañu xañ nit ñi seen ak yelleef. Xanaa ñun Gambie dañoo gën a lifin promo soo dee la ñoo wax sa affaire, waaye yaa ngi dunda. Gambie dafa métti, yaa ngi dunda, mënuloo dunda, yaa ngi dunda, mënuloo jëriñ sa boppa. Xanaa ñun dañu war a wax ku dee rek, ku dee sax moom xëy na mu ngi arjana sax, waaye kii deewut, mu ngi am métit, mënut a am dara, te ku war a def loolu mu am mu ngi nii. Waaye ba suñ dee mu tax Gambie ñun foofu noonu boo dee lañ lay dañoo ren di nag, boo feebaree duñ jaay nag ñu faj la. Système bi noonu la. Gambie, we don't take that as something that we can celebrate. Tey man, if I'm in the position of Barrow, ma def Barrow lu mooy def, believe it or not, Sanna MANJANG moo ma jën, because Sanna MANJANG system moo ko def loolu noonu. Look at it. What guarantees do we have? Our ex-commandos ñu nga xam ne dañ leen train, what guarantees do we have? They are all over loitering, burning charcoal. That's what you that loolu lañ nekk def. Look at that embarrassment you have right now, even in the security sector. Ñu nga xam ne they are high command, dañ mënuñoo faju fii, nguur bi mënu laa jox lu ñooy demee faju, and they are serving this country. Garmi, those are the talking points. Sanna MANJANG is a done deal. Waa lii la waxut lii, téye nañ ko léegi, na dem mu leer ndax def na ko ndax defu ko.
Bon, ndax
Waaye ku nekk di promote that system bu nga xam ne nit ñi like Sanna MANJANG can exist, then that guy is the one that we should all face and speak.
Bon, Bojang. Mr Bojang, ndax doo Mr Bojang. Mr Bojang, ndax tamit doo.